Mbokk yi, lii conférence bi nga xam ne nii moom la Sëriñ Sam Mbaye defoon ci Gabon ci teewaayu Cheikh Mouhamadoul Mourtada, mu dajeek le 12 novembre 1995. Ñu ngi leen di ñaan ñu bokk déglu ko ba bu Sëriñ Sam pare li mu doon wax, nun ñëpp nu maase xam ko te kenn du laaj sa morom lu mu doon wax. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw nuyoo ak cant ak ndokkeel, dafa yéene sànni ay kàddu tey fii ci jataay bi niñ ko daan defee ci yeneen i jataay. Ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen balu àq, di leen masu. Jataay bi yàgg na, waaye yàggaay bi ku xam du doon looy réccu, day doon loo xam ne danga koy fàttaliku di ci bég, waaye lépp a ngi lalu ci yéene. Innama al a'malu binniyaati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Sëñ Tuubaa moom la tàmbalee xoqal bukaa bi nga xam ne moo fàkk yoon wi, yoon wi ci kawam la tëdd, mu ubbi bunt bu ubbi woon bu jàgg, xotti yoonu boppam, li ñuy wax originalité ci tubaab, yoonu boppam boo xam ne moom rekk a mën a xettali jamono ji mu ñëwee, di yoon wi gën a gàtt ci yoon wi, di gën a yu gën a metti ci yoon wi, di gën a tiis ci yoon yépp. Daan waxtaane loolu. Suñ boroom tabaraka wa taala nee na: wa man yabtaxi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Yowmal qiyaam, képp ku teew fa kanamu suñ boroom, teew fa benn diine bu dul lislaam, suñu boroom du ko nangu, te da nga bokk ca ña perte. Perte moo di lan? Mooy li jar di muslu fu nit toll, ndax fa nu jëm dara du fa doy. Te nit ki dana bala cay àgg dana jaar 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 yoo xam ne ci lay xamee boppam, ndax ku kiilu la ëllëg wala kuy am tiis. Nit ki nga koy tàmbali yége ci buy waaj a génn àdduna, ni ñu koy faral di waxe, nga xam ne li mu gënoon a bëgg loolaa koy gën a soof. Yàlla nag dafa bëgg jaam ñi ñépp, jullit ak yéefar, muy bëgg gu njëkk, faral nañ koy waxtaane. Ñaareelu bëgg gi mu bëgg ko ñi ko gëm rekk. Ñetteelu bëgg gi mu tànn ci biir ñi mu bëgg ay jaam yoo xam ne ca azal ba mu bindagul dara, ndax xam ngeen ne Yàlla moom nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, lépp a teewandoo fi moom. Lay ñëwi bis bu saa di taxaw ak la koy jiitu tuuti ak fii nu toll ak la weesu woon ñoo teewandoo, amul tey ak ëllëg, amul itam béréb bu muy nekk ak bu mu nekkul. Suñ boroom jaam ñi nga xam ne yërëm na leen, nga xam ne ñoom la bëgg bëgg gu njëkk ga, ni si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi, suñ boroom daf leen a won ci boppam kàttan gu leen jaral ñu jaamu ko ba daggatoo, won leen taar boo xam ne jaral na leen ñu di ko jaamu ba daggatoo, won leen ci boppam sañ-sañ boo xam ne jaral na leen ñi di ko jaamu ba daggatoo. Ñu gis sañ-sañ bi suñu borom sañ, xam ne nit sañ na nit di ko jaamu bi mu juddoo ba ba mu deewee mu dugal ko safara te du ko féete fenn. Nit di ko moy ba mu juddoo ba muy dee mu dugal ko àjjana te du ko féete fenn. Mu waxe ne yowmal xiyaam dana sëq loxoom ci jaam ñi sànni ca safara ne faaliwuma ci dara, sëq ci jaam ñi sànni àjjana ne faaliwuma ci dara. Loolu lépp dafa fekk gannaaw moom nekkul ci jamono, lay ñëwi lépp mu ngi teew. Teew googu loolu teew ci kanamam moo tax sabab yi am, sabab yi mu sàkk, ku bëgg lii defal lii, ku ragal lii jaaral fii wattandiku ko. Bu dul woon loolu kenn du ko ñaan Mu may la, ndax bu fekkente ne bind na la kat yow lii nga war a am, fii nga war a jaar, fii ngay mujje ba noppi ci, boo ko ñaanee bu la mayee leneen lu mu bindul woon, day dal di nekk kon weddi ay waxam, dindi la mu defoon. Waaye ni mu demee moo di dafa laa gis nga dund ci àdduna ba noppi, wattandiku yi nga war a wattandiku yépp, sabablu yi nga war a sabablu yépp ba àgg, te dara ñëwagul mu bind ko nag. Misaal naa ba tàyyi ne buñ ne gàllaaj na muy jëriñe ànd ak li ñuy wax prédestination, suñu borom noppi na, wala ñaan wala sabab bu mu doon. Ci misaal, yaa ngi ñaan lu ji gudd fan, suñu borom ca asal sa dund gii nga jóg di ñaan loo mucc, te waxtu wi ngay jéggi tëli bi oto bu gaaw a ngi ñëw war naa dal ci sa kaw. Xamoon na ne kat da nga sarxe sarax bii tax oto bi du dal ci sa kaw, da nga ñaan lu ñaan lu gii tax oto bi du dal ci sa kaw, da nga jëf jëf ji tax oto bi du dal ci sa kaw. Kon noppi woon na ba noppi, loolu mooy noppi. Waaye nag bu fekkonte ne ñaan lu jiwoo wala sarxe woo, oto bi dana dal ci sa kaw. Daf koo xamoon ba noppi, ca mel ne film boo seetaan ba mu jeex nga dogal nag. Masalan problème la bu ñu yàgg a posé naa nit dafa libre lu ko soob def, te mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu baax yool, mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu bon mbugal. Loolu nag buñ seetee ne suñu borom nekkul ci temps, nekkul ci espace nag, lañuy dal di comprendre loolu, dootu am contradiction, dootu amul jaaxle. Ñi ko xam dañuy dal di xam ne noonu la lépp demee. Jaam bi nga xam ne nag ñëw na ci àdduna, suñu borom wane ne sàkk naa ay sabab, ku bëgg a mucc jaaral fii, koo xam ne sewoon newul ci ëllëg lay ñëw, doo ko fàttaliku mukk, du la yàqal dara, du la tax a jàpp, du la tax a bàyyi. Gis na la, mu ngi la xool na la ba nga dugg fa nga war a dugg ba noppi, ni mu xoolee ki ci des ni mu war a dugg ba noppi. Ñu ne kon suñu boroom tabaraka wa taala bi mu sàkkee àdduna sàkk àllaaxira, jaam bi mu sàkkal ko jaar jaar yoo xam ne du jaas mukk, fokk mu jaar ci, te lépp lu mu def ci lu baax dana ko ko fay, lépp lu mu def ci lu dul noonu benn mu baal ko ko wala mu fay ko ko, te xamuñu ci dara nag, xamuñu ci dara. Luy sunu yoon mooy lu mu nu sant rek nañ ko jéem a def, lu mu nu tere nañ ko jéem a bàyyi. Léegi li fi sëñ bi toog, sëñ Murtala, xam le ne waxtaan wi ñu war a waxtaane, xam nañ ne lislaam rek la. Bala ñuy dem ci mouridisme, ndax mouridisme ci biir cadre l'islam la nekk. L'islam, jullit ñi ñooy maas bi, mbooloo mi nga xam ne daanaka ñoo bokk benn daraja. Ñu sàkk nag ñu engagé ci yoon woo xam ne mooy tax ñu féete kaw ñi ci des, ñooy tax ñu gën ñi ci des, ñooy tax ñu am li ñi ci des amul. Loolu mooy tariqa yi ñëwaat ak tariqa Cheikh Ahmad Bamba mi mujje ñëw, mi ñëwaat. Kon jaam bi de bu fekkente ne dana xalaat tuuti li tax xalaat baax, te xalaat li ci gën, xalaat ëllëg fi ngay jaar, te jaar-jaar yi ngay jaar, bu ko dee xalaat te faral koy def, dana am melo yu melowoo yu bokkul ak ki ko dul def. Bala nu dugg ci loolu, waxtaan leen ba tàyyi ne suñu boroom alquran boroom xel yi la ci waxal, ndax xam suñu boroom sax tabaraka wa taala alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci waxal. Yonent bi nag moo war a wax ak nit ñi, moo leen di xamal luy alquran ak lu alquran jublu, ndax diis na diisaay goo xam ne ñi ko ragal moo tax ñu ragal ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak waxam mooy xamle loolu le. Bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee ne Eesa kat dana dellu siwaat, te ab yonent la boo xam ne matalagul woon mission, dana dellu si mottali ko. Bi mu ñëwee nag doomu aadama yi ñàkk nañu koo xam nañ ko war a xame, ba teg ko fu bokkul ak fañ ko war a teg, ba daganal lu xaraam lu bari. Mu war a dellu si nag, bu dellusee ci cadre l'islam Nekk ab saxaabi yu mu bokk ci saaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole kook nubuwaam ak risaalaam ga jiitu woon. Bu sallallahu alayhi wasallam ne Isa dana ñëw, dana rey mbaam xoox, dana tuur sàngara, moo di ni nga xamee ne suñu borom ci boppam dafa tere yi mu tere yépp, yemul ci sàngara ak mbaam xuux, day misaal mi, waaye lim tere lépp Isa dellu si tuur sàngara, rendi mbaam xuux, mooy dana matale adduna bépp ci jaar ci yoonu jub, maanaam lu ñu fi doon tere te yonent bi ñëw tere ko, te ñi nga xam ne dugg nañ ci weneen yoon wudul yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax ñu ñàkk a dégg yoon woowu dem demee ba daganal lii, moom ci boppam mooy dellu si, moom Isa wan leen ne leen yii yëpp tere woon naa ko, yéena xamul li ma wax, waaye damay dellu si mottali ko. Ulama yi am na si ñoo xam ne defe nañ ne du dellu si, ñi xam ne danañ dellu si xaddis yu bari lañu sukk ak ci alquran. Alquran ñaari aaya, benn aaya bi nee na wa innahu la ilmun lissaati fala tamtaruna biha, bi mu tuddee yonte Yàlla Isa, wala ma jaa Isa bil bayyinati qala qad jitukum bil hikmati wa li yubayyina lakum ba'da allazi taxtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un inna rabbakum ca gannaawam la nekk. Wala ma duriba ibnu Maryama masalan ida qawmukum minhu yasudduna wa qalu alihatuna xayrun am huwa ma darabahu laka illa jadalan bal hum qawmun xasimuna in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alna masalan li bani israila walaw nashaa'u la ja'alna minkum malaa'ikatan fil ardi yaxlufuuna wa innahu la ilmun li saati. Hu jooju ba tey mu ngi dolli ci yonte Yàlla Isa, mu di dellu ne wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi, amul kenn ci ahlul kitaab yi, muy yahud muy nasaraan, lu dul balaa muy ñëpp gëm, ndax da wax na ne dana dellu si feesal adduna bi ak jub ak ragal Yàlla, na muy fekke bu dellusee mu fees ak jeng ak tooñ ak réer ak bàyyi fàtte Yàlla, dana dellu si. Isaa nag ak delluseem ak li ñuy wax mahdi yu lu ko waral, gannaaw loolu mu mottaliwul woon mission te ñu fës ko yéene rey ba suñ boroom ne walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, suñ boroom nirale jeneen jëmm ji nga xam ne ndax yahood yi xamuñu woon Isa, ñi ñu yebaloon ñu di ko seet xamuñu woon jëmmam, joxoon nañ leen rek ay tegtal. Bi ñu dikkee nag ki nga xam ne moo war ci daa dem ànd ak ñoom ba dellu si nag di ko wone, bu ñu dikkee fi Isa daa nekk jiitu leen ne leen bu ma fa yàggee rek ni ngeen xam ne fekk naa ko fa ngeen ñëw rey ko. Seydina Jibril ñëw summi deru Isa solal ko, maanaam loolu ci misaal rek mooy walbati ko ba mel ne Isa, kare boo xam ne suñu borom a ko jox mu wala ba mel ne Isa, kooka la ñu rey. Waa alxuraan moom nee na reyuñu ko, waaye nag suñu borom daf bal rafa'ahu llaahu ilayhi, suñu borom daf ko fiy jëlee, jële googu mu ko fiy jëlee te mission jeexul, day dellu siwaat nag mottali ko, mooy waxi Isa. Léegi bu fekkente ne lislaam gi nga xam ne cadre bu yaatu la, lu njëkk a tàmbalee ci lislaam ci boppam ak yaatuwaayam ak mbirum tariqa ak mbirum waaju baax ak luy jeexiiti waaju baax ak wuute bu ñuy wuute ak ñiy jëriñ ci ñoom fu ñuy jaar ba jëriñ ci ñoom, muy li nga xam ne bokk na ci li gën a am solo ci li ñuy waxtaane. Ni ma waxoon ne jullit ñëpp ñooy maas bi, koo xam ne kii da nga julli, da nga woor, doo naan sàngara, doo moy, li sharia tere yépp bàyyi nga ko, li comme ni nga ko mënee di def lim digle lépp. Yow yaa ngi ci maas bi nga xam ne seen daraja mu ngi toll ci xamuñu lu ñuy mujje, xamuñu seenu mujj, ndax bu ñu ñëwee bay bëgg a dee ba jege sukuraat, suñ borom dana leen dugal ci yoonu safara wala déet, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, wala dana leen bàyyi ca lañ nekkoon ñu deewaale ko, ñu am xisaab, am laajte ci traayu bàmmeel, am jéggi siraat bu gaaw wala mu yéex, am njàqare ca taxawaay ba. Muy jullit ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci li ñu leen digal, di góorgóorlu ci bàyyi li ñu leen tere. Am nag ñeneen ñoo xam ne engagement bi nga xam ne militaire bi nga xam ne léppam nguur gee ko amee, mu joxe léppam, mooy tariqa. Tariqa li mu firndee woo, dama waxoon ne adduna bépp hôpital la, mbindeef yépp ay malade lañu. Malade bi du malaatu yaram, waaye malaatu ruux la. Yonent yi ñëw di leen faj. Yonent yi bi ñu fi jógee am na ñu leen doon ci zahir, am ñu leen doon ci baatin.
Ñi leen doon ci saahir ñooy ulama yi nga xam ne ñoo jàng sharia ba xam ko, di ko leeralal nit ñi. Ñooñu rek dañoo wax ne daa ji ñuy binde téere yi ñuy jàngalee lislaam, daa jam ñoom la ñuy peese yowmal xiyaam ak rangooñi aji ragal Yàlla ji ragal Yàlla dëgg ba guddi mënu la nelaw, muy julli di jooy, rangooñ yi tuuru. Rangooñ jooju ak daa jooju ak ki bàyyi léppam, nga xam ne àdduna medd mi mu doon dara takku ko ci, ba nga xam ne bu dee soxlawu la sang, mooy shahid bi nga xam ne dafa bàyyi këram fasatu ci yéenee dellu si, bàyyi fa alalam fasatu ci yéenee dellu si, bàyyi fa ay doomam ak soxnaam, fas yéenee dee ci yoonu Yàlla, dem di jihaar ba ñu rey ko. Deretam jooju ak rangooñi aji ragal Yàlla yooyu ci guddi ak daaxi aalim boobu la ñuy peese yomal xiyam bu ci gën a diis. Kon na aalim bi nga xam ne mooy xamle yoonu Yàlla rek te maandu, ndax aalim bi benn li muy wax mu di ko jëfe muy dëgg ci moom, wala mu bañ koo jëfe. Bu fekkoon ne li muy wax daf koy digal nit ñi rek ñu di ko def te moom du ko jëfe, aji perte ngoog. Maodo Malick nee na: araaka siraajan yaxraqu dahra nafsahu, ngay làmp buy lakk boppam ngir di leeralal ñeneen, mel ne sondel bu ñu taal muy tàkk bay jeex di leeralal ñeneen te moom daf koy lor. Mooy aalim bi nga xam ne day wax te li muy wax du ko jëfe. Bi nga xam ne nag day li muy wax ak li mu xam daf koy jëfe, moom moo am daraja jooju nga xam ne gindi gi muy gindi bindee fi ci bindam moom la ñuy peesee ka jaay bakkanam deretam ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam wala njiit loo xam ne sharia jiital na ko, ak ki nga xam ne moo doon jooy guddi rangooñam yooyu. Ki nga xam ne nag moo kooku mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir. Ki ko doon ci baatin mooy kan? Mooy ki nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala ba mu bindagul ci azal, nga xam ne iraada rek la jëfandikoo, gis li ami lépp na mu ko war a doxale, mu sàkk ay soppeem yoo xam ne daf leen a sopp ca azal, ñu gënal ko ñi ci des ñëpp gannaaw yonent yi ak malaayika yi. Nga xam daf leen boole ci boppam, xamal leen ci boppam loo xam ne sañuñu koo xamle, may leen ci boppam loo xam ne sañuñu koo wax, may leen nag lu ñu sañ a wax. Abu Talib al Makki wax na ci téeram boobu ne: inna lillahi ibadan law sa'aluhu an laa yuqima saa'ata lam yuqimha. Sunu borom am na jaam yoo xam ne bu ñu nekk woon ngalla bu saa taxaw mukk, sunu borom dana fomm yowmal xiyaam. Jaam ñooñu loolu na mu demee, ndax yowmal xiyaam day sunu borom wax na ko ba noppi ci alquran, yonent bi wax na ko, na muy mën a bañ a amee du mën a bañ a am. Waaye loolu mu ngi demee ne rek buur sàngam de bu ma ko dóoran coroon sama jaas ji ci baat mu dagg mu dee, loolu lu am la, waaye doo ko def mukk. Jaam bi nga xam ne bu ne woon suñu borom nangam ji tin ma ci bu ko def, Yàlla may na ko loolu, rus na suñu borom, ragal na ko, fonk na ko ba du ko ñaan lenn loo xam ne lii dana déranger dara ci nguuram gi. Te bu ko naroon a def fekkoon na suñu borom kon moom xamoon na lépp ni ma ko misaale sànq, ba nga xam ne kon du wax lenn loo xam ne lenn dana ko dindi, ndax nekkul ci temps, nekkul ci espace, ni ñu ko faral di waxee rek. Jaam ñi nga xam ne suñu borom fonkoon na leen, sopp leen ci azal, seen ruux yi, ndax yonent bi suñu borom tabaraka wa taala ruux la njëkk a bind. Ruux ci boppam wax nañ ko ba tey, principe la boo xam ne dafa leer di leer, jóge fu leer jëm ci fu leer, dëkkee leer, dara mënu koo tâche moom ci boppam. Nit ki nag jot ko, bi mu ko jotee tilimal ko ndax yaramam ak bëgg-bëggi addunaam. Nit ki war a yaraat boppam ba roo gi melaat na mu meloon bu njëkk ci leeraay. Ñu seet jëmm yi nga xam ne nag suñu borom may na leen ci boppam loolu, fonk leen fonk googu ca azal, ñu amul mbokk ba nga xam ne ñoo gën a bëggante lépp luy bëggante. Mën naa leen a jox ay misaal, donte sax fa ma ko war a waxe àgg bu nu fa. Ñaar yépp di lu ci nekk ku ma xam, moo di ba nga xamee ne suñu borom may na leen ba noppi, woote loo leen, ñu woote, ruu ya xeetoo woon ak seeni ruu te gën a woyof wuyu si leen, ba nga xam ne xettil na leen, mu mel ne Doom yu tuuti yuy nàmp ci seen yaay, bi ñu dikkee ci àdduna, suñu borom sant leen loolu le, mënuñoo def lenn lu koy yàq. Waaye nag daañu wane ne lislaam, jullit ñi dañoo war a bëggante, def seen bopp benn, bokk lu ñuy yëg, bokk lu ñuy xalaate, ndax dañoo am ay noon yu bari, ndax dañ ne al kufru millatun wahida, kéefër benn diine rek la. Lu ñu wuute wuute, ñii ñii seen xeetu kéefër, ñii seen xeetu kéefër, ñii lee seen xeetu kéefër, waaye yépp benn lañ ci, benn lañ ci. Suñ sañoon lislaam fay. Kon jullit ñi bu ñu teqalee seen bopp ba ñàkk solo, ñoo ko teg seen bopp, ndax lislaam santu leen ko. Lim leen sant, buñ ko defee daañu jubóog ñëpp, daañu am jàmm ak ñëpp, te kenn du leen umpale itam ba di leen bañ. Ndax nit nee na annaas insa adaaw ma jahilu, Seydina Ali moo ko wax, nit ki li mu réere rek lay bañ, noonu li mu réere la. Waaye muy lislaam, muy lépp lu baax, ku ko xam rek doo ko bañ, ku ko xam da nga ko bëgg. Waaye jullit ñoo nasax ba mënuñoo fexe ba déggloo ñi ci des lislaam. Dana nu wax ci kanam ne loolu bu ñu duggee ci mouridisme, ci Sëñ Tuubaa lañ koy wax, ne ni mu convaincre ñi war a tax ñi bu juddoo woon France wala Allemagne wala Amérique it noonu lay convaincre ñooña, ndax dafa indi preuve yu doy yu leer yoo xam ne kenn mënu koo xam ba noppi bañ a nangu. Ni nga xamee ne l'islam dafa indi preuve yu leer yu bari yoo xam ne kenn mënu koo xam ba noppi bañ ko, lu dul nga xam ne dañoo bind, dañ laa bind ci texee di dëgg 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 texee di. Mu ne nag noonu ñu waxoon, nga xam ne ku mel ne si Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu, nga xam ne dafa xam le ne suñu borom gërëm na ko ba noppi. Ngërëmal suñu borom moom yemul ci yërmande. Waaw, mën nga am yërmande te doo àgg ci am ngërëm. Ngërëm moom la koy mayee lu metti lay doon, fekk na ñu yéene la ko ca azal, waaye daañu la jaarale jaar-jaar yu tiis. Bu ñu seetee ne bu bala ñuy seet Sëñ Tuubaa ñëw gi mu ñëwoon fii ak niñ ko tox toxale woon ba indi ko fi, nu seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 5 at yi nga xam ne ca xesaar, maanaam blocus bi ñu ko defoon ca xurwa, ñoom Banu Hashim kenn du leen jaay ñam, kenn du jënd seen li ñuy jaay, kenn du leen dimbali, kenn du wax ak ñoom, kenn du takk ci ñoom soxna, duñu leen may soxna, ba ñu lot fa ba xiif ba lekk xobi garab. Abu Talib mi daan aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, Sayyidatuna Xadija mi daan aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi. Yonent bi ne ndax ma dem Taayif, ndax ma am fa ñu gëm. Yoonu Taayif ni mu soree, ni mu mettee, mu dem ba àgg, ñu accueillir ko la gën a metti, la gën a soof, muy yoon woo xam ne yoonu tiis la, di yoonu mettit, di yoonu taskare. Bi mu demee ñu fontoo ko, këyit loo ko, mokke ko, boole koog nag dof ya ak xale la ñu di ko sànni xeer, di ko dóor ay yet, ba mu jaaxle ba sàq ab ñag jaar ca dugg ci tóokóor. Sëñ Moussa Ka dafa ne te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir darajaal ko, mbaate muy ku muy baal. Ku Yàlla sopp fab na toom ya teg la, soo ko muñee sëriñ bi ñëw musal la. Ndax bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir ya. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw fii fekk na mu am tiis yu bari, am naqar yu bari, am xat-xat yu bari ak jafe-jafe yu bari. Ndax lu tax ay tiis tiisam mu ngi njëkk a tàmbalee ci doomi soxna yi nga xam ne ñoo bokk ak moom diine, bokk ak moom ak mbokk. Ndax nit ki bëggul ku ko gën. Ba mu jógee ak ni mu jógee ak ni mu mele ak ni muy doxale, gêné na ñi ko magoon te di ay doomi soxna, di ay mbokk. Jóg ne day féete ñépp kaw, ñu doxale nañuy doxale, nañu doxale lu gudd la. Ñu jóge ci buuri réew mi ci boppam. Buuri réew mi dégg ngeen xew-xew mag buur ba ci xare Samba Sadio, dégg ngeen jaam yañ ca jàppoon te xare ba sëñ bi gis ne jaarul ci yoon, ba jaam yañ ca jàppe woon ak alal jañ ca jëlee woon yépp lewul, ba tax jàngkat yi nga xam ne ñoo àndoon ak buur yi te daganal loolu muy yet wu leen dal, te bañ bokkee jataay ak buur ba yépp damay bari bañ a jaar ci tur yi.
Ñu gis ne moom muy ndaw ci ay at moo wax dëgg, lépp di gêner doomu soxna yi. Xam ne it ne li nga xam ne jàngkat yi ak doomu soxna yi daanañ ko def di jaxasoo buur yi, ba muy ndaw ci zahir daan bind leetar di sànni ci kaw lalu waajuram, ko xamal ne nit yi adduna ñi jëruñoo jaxasool, seeni alal daganul jaxasoo ñoom. Ku ko def yërmande Yàlla daf lay jafe, ndax dañ lay dugal ci lëndëm. Wane ne moom it ba muy ndaw biñ ko jéemee jaarale ci yoon woowu, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini, gis ngeen, dégg ngeen ko, gis ngeen xasida gi ba tàyyi. Loolu it daal di dox digganteem ak ba tey doomi soxna yi ak mbokk yi ñëpp xaw koo beddi ko. Mu dolli ci leneen mooy xotti yoon woo xam ne kenn mësu koo xam, xamuñu woon loolu lu mu doon, yoon wi lii wan xeetu yoon la, wan xeetu diine la, wan xeetu jaamu Yàlla la. Loolu it tax ñu jàpp nag ne ak xeebee la ngi ci moom koo xam ne xeeb na leen ko, te loolu mooy li ñu xalaat rek ci seen xel, waaye moom du ko jëfe mukk. Ñu soog a dem nag ci yeneen buur yi nga xam ne tubaab bi ñoo leen faloon. Ñoom itam gis ne mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci moom te dégg ndigalam ba nga xam ne ndigalam lañu jiital ci ndigali chef yooyu, ñu bind ay leetar ba tey loo xam ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, di boole di jaxase ba biñ ko jëlee Mbàkke Baari, nga xam ne loolu lépp ci réew mi bi mu génnagul dem ci exil bi, jafe-jafe yooyu ak tiis yooyu ak metti metti yooyu boole kook di xeex ak bakkanam fu mu toll. Tiis yooyu yëpp nga xam ne fokk nit ki gëm Yàlla ba fa gëm di yem, am fit dàq muñ ñëpp, ndax ay tiis la yoo xam ne kenn mënu koo muñ. Bu ca sëg muñ àggee it sa bakkan mën na ko bañ a àttan nga faatu. Bi nga xamee ne loolu xew na, mu daal di xam ne nag moom mi kët mboolem lu doomu aadama doomu soxna di sàkku, bu dee xam-xam ci zahir wala ci baatin wala ci jub wala ci ragal Yàlla am na ko, waaye ba tey des na loo xam ne lii moo tax mënatu la nelaw. Ñooñu dafa woor ba ngoon jot, mu ñaan suñu boroom mu won ko yooli jaamu ko ci Yàlla ñëpp, mu gis ne waa ahlu badrin daal ñoo ci gën a rëyub yool. Mu dal di xemme mu yool boobu. Kooku loolu waxtaane nañ ko ba tàyyi, waxtaane ni itam ni ñuy waxee ne ba mu yëree xol yi, ba suñu borom yëree xol yépp ci waa jamono ji, mu gën cee sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, la ko def Xaadimu rasul. Waaye loolu lépp nag dañ ko xamal ne ko lu ñuy jaay la ci gàttal, ndax loolu xam nañ ko, yàgg nañ koo dégg, moo ko indi woon fii. Bi mu ñëwee fii muy béréb boo xam ne ku fu tumuranke la, ni sallallahu alayhi wa sallam tumuranke woon ca Taif, waaye tumuranke googu mu tumuranke moom yëgu ko. Feek mu ngi xalaat ne lii moo koy may la muy wut rek, bànneex la koy def. Gis ne gannaaw moom nee na téere yi mu bind yépp ak raqib ak atid ñi nekk ci kaw mbaggi doomu aadama yi di bind, ak weer yi ak at yi ak bis yi ak jamono yi dañ koy seedeel. Mu dal di téeñu. Xam nga ne boo bëggee yenu lu diis day da nga téeñu. Fekk nag moom téeñ bu ma téeñu woon nag moo di bëgg goo xam ne gii tax na mu mën a muñ lépp. Waaw, bëggam gi nga xam ne moom la bëgg Yàlla, bëgg ko yonent bi, ba tax lépp lu mu daj rek du ko yëg, du doon dara fi moom, lu dul mbég lay doon ci moom. Biñ ko indee fii mu toog jataay yi nga xam ne suñ borom yemul ci féewale ko jaam ñi ba mu tumuranke, yemul ci génne ko fa mu dëkkoon ak ña mu xamoon ak ña ko gënoon a bëgg, moom ci boppam mu di ko xor ñooñal ndax bëgg gi mu ko bëgg. Nettali nañu mellantaan yi ñu ko suy, wax nañ ko ba tàyyi, nettali nag wa, nettali sardine sa mu jëndoon ba nga xamee ne gëj na mos lu jëm ci lu ñuy rey.
Te mu dem ba yëg ne loolu dana néewal kàttanam. Na mu demee, dégg ngeen ko ñaari yoon wala ñetti yoon. Li ñu ko teg yépp, ni mu daan nattoo boppam moom itam, di seet fu gëmam Yàlla toll, di teg boppam loo xam ne benn mbindeef xalaatul di ko teg sa bopp, te lépp mu di sa mucc, ngir xam ne nag rek moom kat yoon wi nga xam ne moom te mooy tax mu am li nga xam ne ñeneen amuñu ko, ñu xam ne kon ma nga ca yoon wa, te kon fi mu jëm jaar na ca yoon wa te dana ca àgg. Wóor ko ne rek dana ca àgg, ndax nee ñu ba mu ñëwee dafa ne bu ma agsi woon te fekkuma ci àdduna lenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul suuf si mu daan dëgg wala jant bi ko daan tiim, wóor ne li may wut danaa ko am. Loolu dogu gi mu dogu ak muñ gi mu muñ ba tax mu gisee noonu mbir yi. Béréb yi mu teew nag, te béréb yépp, bépp béréb bu mu teew nga xam ne na nattu ba mettee ak na tumurank ga mettee, noonu la yéeg gi mu yéeg di jëm ci Yàlla di gaawe. Ndax nee na suñu Borom sàkk na jëmm yoo xam ne ci jàmm la ñuy àggee ci Yàlla, ñooy ñi doye di ñi. Sàkk ñoo xam ne ci tiis ak metit ak naqar la ñuy àggee ci Yàlla, te mooy ñi gën a foor, mooy ñi nga xam ne seen engagement dafa mat sëkk sëkk, te mooy moom. Bi nga xamee ne nag moom sorel nañ ko lépp lu mu xamoon ak lépp lu mu bëggoon, te téewul ngëmam gën a dëgër, gën a yokku. Suñu Borom àggale ko ci yéege na ko bi nga xamee ne jox na ko li nga xam ne moo taxoon mu jóg, te boole na ca yi mu jaayoonteeg moom te ñu lim ko, muy lajak ministre allahu laj, ministre allahu ka, yooyu yëpp boole ca yi nga xam ne moom la tànnal boppam, teg ko boppam. Bi nga xamee ne matal na yooyu yëpp, gannaaw bi nga xamee ne def nañ ko la mu bëggoon ba noppi, ñu may ko nag loo xam ne moom ci boppam xamu ko woon ba di ko jéem a wut. Mu ne wali qaada sirran gaaba an gayri muhyi, mu ne suñu Borom yónnee na ma mbóot moo xam ne ku dul Yàlla ump na la, mu loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Kon bërëb yi nga xam ne kon ñëw na fi, muy bërëb yoo xam ne du ñu dañ di ko seedeel ba ba saa di taxaw. Bërëb yooyu seede si nga xam ne moom lañ koy seedeel, te ay malaayika di taxaw amee ruuxu béréb ya ak ruuxu seede sa, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Tumurank gi mu tumurank woon tax gën a yokk màggaayu béréb bi ak gën a bari njëriñi béréb bi. Jëmm ju fa ñëw te sa ngëm mat, nga teewlu li mu daj, teewlu nam fa dikke woon, teewlu yooyu yëpp, jëmm ju mu doon da nga am loo xam ne sa moroom ma ko deful du ko mën a am. Ndax suñu Borom dafa am ci jamono yi ak ci béréb yi fu fi nekk lu mu jagleel loola, te loola duutu dañ mukk. Buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne mu ngi dem ci xare Tabuk, te xaw ma at bañ leen alakee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, kenn xamul ñaata at la. La ñu defoon ba ñu alag leen, gaafuk alag ba ñu leen alag, gaaf ga tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xamee ne daañu jaar ci xur woowu, mu ne daañu gis ay teen yu am ndox, bu ca kenn góox, bu ca kenn naan. Moom ci boppam bi mu agsee dafa fab yëreem teg ci bakkanam ngir bañ a noyyi suuf soosale. Lu ko waral, nañu fa def gëléem gi nga xam ne wut la Saalix, Saalix mooy borom gëléem gi, mi nga xam ne noonu lañu tooñee Yàlla ci yi ñu doon def ba suñu Borom mere leen ba alag leen. Alag mbugal moomee malaayika ya ko amee woon, seen takkandoor du fa jub mukk, ba nga xam ne texee di nga xam ne moo leen dal, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ mu wàll kenn ci saxaaba yi, ba mu ne bu kenn jëfandikoo ci ndox ma, bu kenn naan. Te ba ñu ñëwee mu fekk ñu mooñ ca sunguf ba war koo def mburu, mu ne mbaa kenn naanu ci? Ñu ne ko am na ñu góox. Mu ne mbaa kenn def? Ñu ne am na luñ ci mooñal. Mu ne tuur leen ko, tuur leen ko, te bu ngeen weesoo fii ngeen raxas ko. Noonu nga xam ne noonu la musiba moo xam ne mu ngi jóge ci tukkee ci merum suñu Borom, noonu lay defee gaaf ca béréb ba ba faw.
Béréb boo xam ne itam nitu Yàlla dëgg jaamu na fa suñu Borom xeetu jaamu woo xam ne bariwul ci pàkki suuf yi fu ñu ko jaamoo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp béréb boo xam ne julli nga fa julli gu ñu nangu, béréb yu ko wër yépp dañuy ñee béréb boobale. Te ku nekk xam na ne, wala ku nekk rafet nga njort ba àtt na waat ne Sëñ Tuubaa jaamu gi mu jaamu fii, sellal ci kawuk sellal, ci biiruk sellal la fa def boo xam ne suñu Borom nangu na ko, te ngërëmal suñu Borom wàcc na fa, te yërmande suñu Borom du jóg mukk ci béréb boobee ba saa taxaw, ni ñu ko waxee woon rek. Loolu bu fekkente ne taalibe bi mu ngi jëm si ci béréb boobu, mu teewlu jaam boo xam ne defal na suñu Borom loo xam ne ci béréb yoo xam ne kenn defu ko fa, ba mu ngërëm ko ngërëm loo xam ne daf ko koo jagleel, may ko fa may koo xam ne moom la ko jagleel, nga jëm fa teewlu loolu la, yow itam nga fas suñu Borom defal la may goo xam ne sa ay nawle yi jaarul fi nga jaar duñu ko am. Boo ko yéenee, loo fa def, loo fa ñaan suñu Borom ko dina ko nangu insha Allahu. Te la nga yéene, loo fa sabab lu mooy loo yëkkati def ko, wala ñaan goo ñaan, wala koo dimbali, wala loo def ci lu baax lu mu doon, béréb boobee nga ko defee mooy yokk valeur jëf joojee nga jëf. Xam ngeen ne rawxaaniya, béréb bu ëpp rawxaaniya, ca la ñaan gën a nangoo, ca la ngërëmal Yàlla gën a gaawee. Béréb ak jamono bu ci nekk dana am rawxaaniya. Ni ngeen xamee ne guddi ajjuma, guddi altine, weeru koor, yooyu yëpp ni ñu ëpp rawxaaniya yeneen i bis yi, béréb yi itam, béréb yi nga xam ne suñu Boroom def na béréb yonent ñu denc fa yonent, wala ñu denc fa wàllu, wala yonent sax fa jaamu fa Yàlla lu yàgg, wala wàllu sax fa jaamu fa Yàlla lu yàgg, béréb yooyu ni muy wuuteeg yeneen béréb yi, noona la jaamu Yàlla ci béréb ba, wala teewlu fa, wala julli fa, wala ñaan fa, wala def fa genn xeetu jaamu Yàlla, noonu la amee doole, noonu la gën a amee doole ci nga def ko feneen. Seydina Abdullah Ibnu Abbas dafa am benn garab gu tuuti goo xam ne day tëdd ci suuf, ñuy gis bis bu ne mu di ko yëkkati, di bale taat bi, di ci sotti ndox, samp bant yeew ko ci ngir di ko jubbanti. Ñu ne ko: "Waaw, yow garab gii li nga ciy def lu ko waral?" Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon fii ba xam ne garab gi laal na mbubbam. Ngeen gis ne kon ñi nga xam ne xam nañu Yàlla dëgg, dañu gis ne waaye Yàlla dëgg ci suñu Borom fonk, rawatina ku mu gërëm, daraam tuuti, lépp lu ne mën nga ko caa jëriñu, waaye mu ngi aju ci sa xam-xam ak sa yéene ak sa pas-pas rek. Kon bu fekkente ne jëmm ji nga xam ne dafa bëgg ku Yàlla bëgg, jóge ci béréb yu sori jëm si fi, bépp jéego bu mu jéggi, lu mu yëkkati ci alalam def ca, ba ci noyyi gum fi noyyi, jaamu Yàlla la goo xam ne du ku jóg mën koo am. Ku daju dalul ci béréb yu mel noonu wala lu mel noonu yëkkati la, ku ko deful da nga ko raweel goo xam ne du la ko mën a jotati, du la mën a jot. Taalibe nag bu bëggee nag jëfam gën a am solo, ndax ñaari nit daañu bokk jenn jëf, jëf ji kenn ki mën koo jëf 1000 yoon, ki ko jëf benn yoon rek ëppale ko. Loolu lu ko waral ci ay melo la ànd, te melo yooyu moom la Sëñ Tuubaa jàngale. Tàmbalee ci yar ak teggin, moom lañ fi gis mu bind téere boo xam ne yar ak teggin rek la ca jàngale. Loolu lu ko waral, xam gi mu xam yar ak teggin ni muy def nit ak li muy jox nit ci loo xam ne lii budul woon yar ak teggin mënu ko am, ndax moom wax na sax ba ne lépp lu nit sàkku te booliwu ca yar ak teggin daañu ko xañ barke ba, te bootul du am loola. Yar ak teggin fi mu tàmbalee, na nga yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp, rawatina sa mbokkum taalibe. Bokk na ci yar jëpp jikko joo xam ne ji ju lay teqaleeg sa mbokkum jullit la wala sa mbokkum taalibe, nga fexe ba mu dañ ci yow. Te jikko yooyu li ci gën a bon mooy bëgg daraja, mooy bëgg àdduna, mooy bëgg lu teew. Te yooyu yëpp day lor jaam bi, day def ay tâche ci xolam, di lëndëm goo xam ne day dox digganteem ak bëgg Yàlla, Di dox digganteem ak xam na muy bëggee sëriñ bi mu bëgg. Waaye bu fekkente ne taalibe bi dañoo wax ne loolu wax nañ ko ba tey, soxla ñu ciy dellu, bëgg gi mu bëgg sëriñ bi moo ko yeew ci sëriñ bi, ci lay jëriñoo, waaye bëgg gi ko sëriñ bi bëgg du li koy jëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran daf ne ko: innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yashaa. Du caa génn kat ku la neex nga jubal ko, man maay jubal ki ma soob. Waaye nag ku bëgg yonent bi moom, ku bëgg Yàlla dal di jub, dal di texe. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg waaye Yàlla. Ndax boo bëggee waaye Yàlla, da nga bëgg Yàlla moo tax. Boo bëggee yonent bi, da ngaa bëgg Yàlla moo tax. Bëgg gi nag dafa am lu koy sellal ba nga xam ne dara du ko yàq, te mooy mucc ci yi nu waxoon sànq. Sëriñ bi yar gi mu tàmbalee yare moo di woyof. Woyof la gën a fonk, te woyof mooy koo gis rek fas ko yéenee féete suuf, koo gis fas ko yéenee jëriñ. Na nga fexe ba nga jëriñ ko yow lu ëpp lim lay jëriñ, bu ko defee nga jiitu ko ci wet googu. Na nga ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla, ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi, ngir bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba, nga bëgg ko ngir loolu. Loolu mooy tax nga am jëriñu ci bëgg, ndax bëgg balay mat da ngay bëgg li nga bëgg, da ngay bëgg lépp lu ca jëm ak lépp lu ca taq ak lépp lu ko xeeñ. Wax naa léegi Seydina Abdullah Ibnu Abbas ni mu doon bëggee garab googu ak ni mu ko daan toppatoo. Ba léegi soo demee Caire, dañ lay won dammiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wóor na la garde googu ñu ko garde 1400 at ba léegi ak lu tegu ba léegi ñu téye ko fa. Xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko suñu borom fonke, ñu xam ne léppam njëriñ la. Ndax Limaam Al-Xasaali wax na ci Ihya Ulumi Diini ne benn wëñ bu bokk ci mbubbam wala benn karawam mën na ramum réew. Gaa ñi ko toon, ñi ko donn itam noonu la seen mbir demee. Nga xam ne dañ lay won karawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee, boo neexlee ci jàkka yi Seydina Xuseynu, fa nga xam ne fa la bopp ba nekk, ndax yaram waa nga Karbala, bopp baa nga Qahira ci Caire. Boo duggee da nga gis xetu cuuraay lu doy waar, lu neex, naar yu jigéen yi di sor xolle rek. Boo neexlee, boo duggee ba ca biir, karawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko def ci benn weer, doo ko laal de, da nga laal weer bi nag ba xool gis karaw bi ni mu demee ak ni mu mel lépp, waaye doo laal karaw bi ci boppam. Daañu la won wëñ gu bokkoon ci mbubbam, daañu la won dammit bu bokkoon ci yetam. Da nga gis kaamil bu Sidna Alioune bind, da nga gis kaamil bi nga xam ne Sidna Ousmane bi ñu koy rey, page bi mu ubbi woon faseek fii ko mu laaw deret ji, da nga gis ni mu ci taché, nga janloog moom. Loolu lépp lu ko waral muy lu ñuy barkeeloo, ndax barkeelu wax nañ ne cofeelu nit ki na muy teewloo ak na muy yëgi ci xolam màggaayu bërëb bi ak ni mu koy fonke, ci la ak jëriñoom gën a gaawe. Mu ne nag bu fekkente ne dañu ne suñu mbokku jullit, suñu mbokku taalibe, fu mu toll ñu ko gën a suufe, lu nu yéene suñu bopp nañ ko ko yéene, bu bëggee leen nu bëgg ko, bu fekkente ne mën nañ ko ko bàyyee te du nu lor, nu bàyyee ko ko. Kenn ku ci nekk bëgg sa moroom jiitu la. Ni nga xamee ne saxaaba yi buñ leen masaan laaj benn xaddis bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, ñu xam ne kii xam na ko, kii xam na ko, kii xam na ko, kenn du ko ci nangoo wax mel ne yow da ngay seen sëñ, wala da nga leen a gën a xam, wala da nga leen a gën a fàttaliku, wala da nga leen di jàngal. Da nga naan laajal diw, kooku itam du ko nangoo wax, daf naan laajal diw, kooku itam du ko wax, daf naan laajal diw. Nga xam ne ñett ci ànd nettali waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, juum ci benn xaraf nam ko waxee woon. Ulama yi wuute nañ ci, waaye saxaaba yi gënoon a jege yonent moom ragal nañ ko, ragal nañu loolu lool. Ah, ñaareel bi, diw nekk fi, diw nekk fi, diw nekk fi, ñu dala laaj nga di ko wax diw nekk fi. Loolu ragal nañu ne dana doon ak rëy ci ñoom, ba nga xam ne jiitu ci boppam lu leen diisoon la, lu fooroon la, lu dul muy ndigal, ñu digal leen ko. Lii war a fi misaal naan bu lakk amee lu diis mooy lakk, ndax duñ ko àttan ba yëkkati ko. Li gën a woyof mooy rëcc, mooy mucc, ndax dafay woyof ñu fëkk ko génne, safara wi du ko lakk. Taalibe yi noonu lañ demee. Taalibe bu la ci gën a woyof, gën laa yéene sa moroom jàmm, Gën laa bëgg jubóo gi maasale mata mat, ndax yoon wi yëkkatiku, ndax diine lislaam yëkkatiku, ndax ñi ci nekk ñu naw leen, ndax kenn du leen du xeeb lislaam ngir ñoom. Kookaa la ëpp daraja, moo la gën. Kon képp koo xam ne am nga xeru na taalibe yi gën a juboo, gën a nekk benn, ba ñu naw leen, ba xam ne lii ñu nekk kat lu rëy rëy la, mooy lii leen boole. Ndax li gën a am solo moo di dindi rëy gi. Taalibe murit lu bari ci rëy dañ na ci moom, nangu na lu bari loo xam ne ku ñu tërbiyewul doo ko nangu. Li tax Sëñ Tuubaa njëkk a tàmbalee ci tërbiye, xam na ne xol rek kay dara, te xol bi tërbiye ba dindi jikko yu bon yi. Ndax boo dee sax naan damay topp sunna, damay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yow yaa ngi jëfe ni yonent bi doon jëfe ci zahir, waaye xol bi nga xam ne moo nekk ci yow nga di ko jëfaale loolu, xol ba niroowul ak dara ca la li yonent bi santaane ne ko xol yi mel, ni mu bëgg xol yi mel ko. Sag roy yonent bi, sag topp sunna lu woyof la. Waaye jëmm ji nga xam ne yonent bi dafa am béréb yoo xam ne bala nga fay dugg sa xol day set pecc. Sëñ Tuubaa joxe ay duruus yu bari ci li ñuy wax pureté, sell, pureté du cœur, maanaam sell goo xam ne xol bi sell na ko ba nga xam ne amul benn tomb dara loo xam ne du Yàlla. Foofu la góor ñi rawantee, ndax xol mooy li ñu war a ittewoo, te yoon wi xol la gën a ittewoo, ndax ki la gën a sell xol yemu leenub julli, yemu leen koor, yemu leen addiye, yemu leenub liggéey. Kon ki ëpp valeur ci taalibe yi, ki ci ëpp valeur mooy ki nga xam ne jàpp na ne ku nekk taalibe bu nekk ku ko gën, taalibe bu nekk ko gën. Bu dara ñëwee mu yéene ko moromum taalibeem, lépp lu mu yaakaar ne dana indi waroo seen diggante, wala dana tax ñàkk juboo am wala wàqante, bu ko dindee jihaar na. Mu xam mu dindi ko ci sippi daraje boppam, wala ci kàddoom, wala ci alalam, wala nu mu ko mën a defee rek, jihaar na jihaar joo xam ne mooy jihaar ji Sëñ Tuubaa gën a fonk, gën koo naw. Buñ delloo rek ci mag ñi mu yaroon, ñu gis ne kenn ku ci ne dafa xam lu bare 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 ci zahir ak ci baatin, mel ne xamuñu dara, wacc lépp fële. Ku gis sa moroom féete ko suuf, lu dul ndigal, lu dul ndigal rek fonkuloo ko. Te ndigal, te ngeen ni ko sëñ Murtala waxe sànq, ataalallahu umrahu, ne ndigal li sëñ bi digle mooy bàyyi tere yépp, topp ndigal yi lépp nga def ko li nga ca mën. Ndax nit dafa am siyaasa, maanaam politique ak boppam ak xolam. Loolu mooy lan? Gannaaw li ñuy wax sacrifice, maanaam tamxiya, nit ki de def léeg-léeg mu am ay gendiku. Gendiku mooy lan? Set set fàttaliku fu mu jàdde, mu ne naa def 100 astaghfirullah al azim, naa def 100 salaatu ala nabi, def ko addiyee, ndax Yàlla loolu dañ toog ba mu yàgg mu ne taxawal, am na ku aajo woo, naa forcé rek dimbale ko ci aajo ju ngir jëmmi Yàlla, def ko addiyee. Yekk ba mu yàgg nga ne man de sonn tàyyi naa lool, waaye maa ngi ñëw gëdd julli ñaari rakka. Ndax Sëñ Tuubaa muy lim jëf yi gën a am solo, boole na ci jëf ji nga xam ne da ngaa forcé sa bopp mu naqar la, mu metti la, limaale ca aji foqale ji mu woor a gën ci moom. Ki bëgg daraja daaneel darajaam moo ëpp tuyaaba lépp ci moom. Ni nga xamee ne boo demee Màkka, yow ma fa dëkkul di wër Kaaba ga moo ëpp tuyaaba ngay julli, waaye ña fa dëkk nga xam ne mën nañuy wër Kaaba gi fu ñu toll, ñoom jullee ëpp tuyaaba ci ñoom. Ndax jëf jeexital ji muy jeexital ci xol daf ca bokk. Te li nga miin, li tax ñuy bañ miin sëriñ, da ngay dal di gis doomu aadama gi mu nekk doomu aadama, mu niroog yow ci lépp, jëriñu ci moom jafe la. Ndax dañu bëgg sëriñ boo ko gisee rek jàjju, sa xel dem ci Yàlla. Boo ko gisee rek jàjju, boo ko gisee rek tiitaat, boo ko gisee taat rek sa xel demaat ci lu baax, demaat ci Yàlla, nga wëlbati ko tuuti. Mooy gën a tax nga gën ci mën a jëriñu. Moo tax ñu ne sëriñ bi mat sëriñ, boo amoon ak moom 40 atit, Du tax nga yàpp ko, du tax da nga day tax bis boo xëyee rek gën koo naw. Mooy ki mat bis boo xëyee rek di gis ci ay jikkoom lu la gën a naw. Kooku mooy moom leçon la bu tegu ci sa kanam. Te murit moom war na am fit, ndax Sëñ Tuubaa dafa ëpp ñëpp fit. Ku yebu seet défi bi mu def àdduna, bi mu def tubaab bi, bi mu def ceddo yi, bi mu def lépp, fit ba gën a rëy ci fit yi rek moo ko mën a may nit. Muñ itam murit bu ne war nga ko jàng bu baax a baax, ndax muñ mooy genn wàllu diine. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne as-sabru nisful imaani. Doo am dara te lu dul muñ ànd na ca rek. Lépp luy wut na fekk nga gànnaayoo muñ, te xam ne day weesu rek. Maam Cheikh Mbaye dafa ne fa dum ala sabri fa kullu bati lahu nihayatun walaw an bati. Saxal ci muñ, ndax lépp lu tàmbali lu metti metti am na fu muy yem, lu mu yàgg-yàgg rek am na fu muy yem. Waaw, kon de wax nañu taalibe bi bu jëmee ci bërëb boo xam ne sëñ ba jaar na fa te mu bëgg faa jëriñu, la muy fas ci xolam ak na muy yëge màggaayu bërëb bi, teewlu kàttanu suñu borom, teewlu ak baaxam. Wax nañu itam ñi nga xam ne moom la war a àndeek ay mbokki taalibeem ak ñi nga xam ne noonu la war a àndeek ay mbokki jullitam, ndax murit dafa war a nekk jullit ba gën ci jullit ñi. Ndax engagement bi ma waxoon, engagement bi nu waxoon sànq, maanaam murit daf ko engagé, muy di beneen ñaareelu engagé ci biir diine, ci biir cadre l'islam. Ah, ki nga xam ne nag moom la àndal moom di ko xam ne dafa joxe ay exemple ci wet gu nekk. Ah, sant itam taalibe yi ñu roy ko, bind xam ci tawxiid lu doy sëkk moo nga xam fa ngay teg Yàlla, bind ci fiq lu doy sëkk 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 ba nga xam ne ku ko xam di aalim di faqih, bind ci tasawuf, bind it ci yar ak teggiin, li ci yar ak teggiin. Loolu lépp nag mu résumé ko ci li ñuy wax application pratique ci jëf. Résumé bi moo di ñi mu daan yar ba ñu mel nañu war a mel, ñu jiital leen, tofal ci ñoom mbooloo, ñu war a jiite mbooloo mooma itam di leen yar, di leen leeralal. Ñu dem nag ba ci jamono boo xam ne yàqu-yàqu gën naa bari. Xam ngeen ne lislaam ci boppam sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sunu boroom dana yebal ci bopp bépp 100 at jëmm joo xam ne dana ñëw beesal ci lislaam. Lislaam du ràpp, waaye nit ñi ñooy dem ba am ay aada yu dul seeni aada ñëw ñu jox leen ko ba nga xam ne moom la ñuy aada woo. Daan gis ne fi mu nekk même bu dee sax mbooloom jullit ñi bu ñu waxee lu day kii ñu daal di tàccu, te muy aada joo xam ne du suñuy aada, muy aaday ñeneen feneen koo xam ne sore nañoo ak nun. Ñu gis ne buñ amee lu naqari dañuy manifester, ñuy def ay minutes de silence itam. Ñu gis ne am na yu bari yoo xam ne seytaane ngi ñu koy fëkk, noo ngi rëcc tuuti di wacc aaday lislaam ak yaru lislaam ak melunu murit ak aaday murit ak seeni doxalin. Kon gannaaw ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndegam lislaam ci ak ni mu mate moom la suñu borom di sàkk ci bopp bépp 100 at jëmm ju ñëw beesalaat ko ci xol yi nit ñi ak seeni xelaat ak seeni xel. Kon yoon itam yoon wu doon lu borom mat mat mat, lu yoonoo mat mat mat, war nañu di dellusiwaat di seetaat yoon wi, di ko beesalaat, di seet ñi ca njëkk a jaar ak fañ leen jaarale, nañ leen ko jaarale, nu dellu ca jaaraat ci suñu bopp muy tajdiid. Te nu bañ nu wattandiku lenn lan xalaat sa xalaatu bopp def ko muy yoon, wala muy yoonu murit, wala mu bokk ci yoonu murit, nga xam ne li yow yaa ko xalaatal sa bopp doxale nii, waaye jële woo ko ci ndigal, jële woo ko ci lu sëriñ bi bind wala loo xam ne kilifa la ko jox, nu wattandiku ko. Yu mel noonu lañu tudde bidaa. Bidaa, al bidaatu mooy maanaam daal lu bees lu ñu sos, nouveauté. Xam ngeen ne sax dana nekk digression, waaye ba tey ci diine ji la, waxtaane nañ ko sax ay yoon. Mel ne nit ñi daañu wax bidaa bu rafet. Li tax ànduma ci, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kullu bid'atin dalalatun, ndax kullu bid'atin dalala, lépp lu bidaa rek ak réer la, te kon ak réer mënu la rafet. Kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi naari. Ba gàmmu ñu naan bidaa bu rafet la, d'accorduma ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ummati laa tajtami'u ala dalalatin, sama xeet yi du daje ci réer.
Te daanaka xeet bépp daje nañ ci gàmmu. Kon duñ ko mën a tudde biddaa, te it biddaa yi duñ ci mën a sàkk lu rafet. Lu mu doon dañ naan ijtihaad la. Ijtihaad mooy yow mu toog ba mu yàgg, waxoon naa ko fële ca question bi ñu ko posé, yow mu toog ba mu yàgg nga ne tey jii daal guddi àjjuma la wala guddi altine wala bisu nangam la, naa def nangami salaatu ala nabi, naa jàng xasaayid sàngam ak nangam nangam, nga xam loolu yaa seet mu rafet nga teg ko sa bopp. Ijtihaad ngo. Ijtihaad mooy loo xam ne ci biir cadre l'islam yaa seet ba mu rafet, mu baax, mu wóor ne lii lu rafet la te lu dagan la, nga sas ko sa bopp. Gàmmu noonu la demee, ijtihaad la. Mënuñu koo tuddee biddaa bu rafet, mënuñu koo tuddee biddaa sax, ndax buñ ko tuddee biddaa, buñ ci tegee rafet, kon li yonent bi wax nag, kullu bid'atin dalaalatun, dalaala na muy rafete ak réer na muy rafete. Ummati laa tajtami'u ala dalaalatin, sama xel du daje mukk ci réer, ku daje nañ ci gàmmu. Kon gàmmu du gannaaw du dalaala, kon du ak réer, du bidaa, mënul nekk bidaa. Léegi nag mooy kon loolu lu mu doon ijtihaad moo di mujaddidoon yi li ñuy indi. Waxtaane na ko, am na benn conférence boo xam ne thème bi tajdiid la woon. Mujaddidoon yi li ñu indi ba beesal diine ji, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne suñu borom mooy yebal ki koy def, du bidaa. Lu mu doon ijtihaad la, ijtihaad la. Ko tàmbalee ci Omar ibn Abdul Aziz ba ci Limaamu Shafii ba ci Baqillani wala Soluki ila axirihi, ba ci Ghazali mi mujjee tudd, ba ci Cheikh Ahmadou Bamba mi ne Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni Ahmadu. Beesal li ñu beesal yoonu murid ijtihaad la. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir xett li def ni nga xam ne noonu la waxee ne Sëñ Musaa Ka wax na ko ci wolofal bi, bu dul woon ak dem bi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Lii sëñ kii Ablaye Mbaye moom peex waxoon léegi ci dem gi mu demoon ci géej gi, loolu ku mën ne bi daala loolu la gàmmu demee. Nekk ci Yàlla, dëggu ci dëggu goo xam ne tax nga noonu lislaam yëpp ragal la, ragal gi ñu la ragal tax ñu song la ak seeni pexe, nga dëgërloo Yàlla, dëgërloo sëg ngëm ba mucc. Ku ko mës a def duñ ne bi daala de. Rek noonu mooy ijtihaad lañ ko tuddee. Ijtihaad mooy yooyu, yooyu mooy ijtihaad. Lu woon war a dese ci heure? Ah, xam ngeen ni nag waxtaan moom bu fekkee ne amul thème te da ngaa agsi rek ñu ne la waxtaan, da ngay wëndeelu, doo xam fooy tàmbalee ak fooy yem ak fooy jaar ak fooy jëm. Bu fekkente ne dañoo bindoon thème, wax ma, ma toog ma tëral sama plan, wala muy ay laaj nga xam ne damay tontu laaj yi, di ko xeraa, di ko leeral, di ko matal ba ay njëriñ bi ci génn nit ba tey dana doon waxtaan woo xam ne wu ñu mën a dégg la. Te it xam ngeen ne toogaay bu yàgg, conférencier moom toogaay bu yàgg day énervé, bu énervé li mu xamoon.